Lac de Guiers 2 ngi noonu.
Mais nan nga indee Alioune Seye 2?
Lac de Guiers 2.
Waaw, Alioune Seye sant Yàlla, préparé nañ ko ni ñu ko war a préparé.
Aha.
Waaw, préparé na.
Aha.
Tey ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Ñu dégg moo daan te nee na soo ko indee ci lay gën a neex.
Su ma ko indee ci lay gën a neex.
Waaw.
Dina métti ci moom de.
Nga ni?
Dina métti ci moom de.
Aha.
Ci kàttanu Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla ànd ak
Mais nan taxawal, mais nan Alioune Seye tey nan la war a mën a bëree, nan la war a mën a bëree tey?
di nga gis tuuti, yàggatul. Ni mu war a bëree ak ni mu warul bëree yëpp dinañ ko gis tuuti.
Aha.
Incha Allah.
Aha. Mais nga jógee ci victoire.
Ah.
Ba tey Lac de Guiers gaa yaa ngi wéyale di wax ay combat am. Lac de Guiers day maye chance ba tey ay rakam wala instant bi day xaar couronne roi des arènes?
Non, booy nañ góorgóorluwaat. Li may maye maye naa ko pare.
Ah.
Léegi li ci des nag moom mooy punkal yi nañ wàcc ñëw bëre ak Lac de Guiers 2.
Aha. Mais Gris Bordeaux li mu wax keroog ne ni nga bëree bu doon moom la da lay dóor mu daanu.
Kan Gris Bordeaux day wax lu ko neex rek.
Waaw. Aha.
Day wax lu ko neex rek.
Mais da ngaa dégg nga ni si njekk
Ni ma bëree Siteu dinaa ko bëree Gris Bordeaux.
ndax la.
Non, du ma ko bëree Gris, du ma ngaaka nag.
Ah.
Gris Bordeaux bu mu yaakaar ne innocent la, du ma ngaaka.
Mais lan moo tax lan moo tax mu nga ni da ngay koy ñaan, da lay ñaan léegi si njekk pour
Juddoo ma sax fu ngaaka yi juddoo.
Asalaamaaleykum.
nga bëree moom?
Waaw.
Gannaaw dama may chance te Yàlla tax.
Ndeysaan ku macha Allah.
Na ma may chance te Yàlla tax.
Ndeysaan.
Man bu fekkee damay nas sëñ Babacar, na ma may chance te Yàlla rek a tax.
Ay
Man forcé wu ma, damay ñaan chance, na ma may chance te Yàlla rek a tax.
macha Allah, lii rafet na waay.
Man maa ko ñaan chance.
Ndeysaan, sànq yaa ngi doon wax ci Quench, ndeysaan tey mu ñëw def lii.
Ndeysaan. Waaw.
Sànq yaa ngi naan wax ci Quench ne taalibe sëñ Babacar am ay qualité yoo wax si moom, tey mu ñëw kàddu ne la may ma chance.
Waaw. Non, moom bu dee may chance dina mën naa ko may chance parce que xale bu yaru la.
Waa jàpp si rek, jàpp si rek, jàpp si, billaay noo ko bokk.
Yaay taalibe sëñ Babacar Sy la, ñu bokk ko ma ak moom. Dinaa la ko may.
Waaw, may ma chance.
Ma promoteur bu ñëw rek ma may ko.
Waa incha Allah, na ma may chance.
Moom mooy loolu.
Ndeysaan, mais Quench kaay, Quench kaay, Quench ci loo ne?
Waaw. Sant bu baax.
Ñu gis ni tey da ngaa kar ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers naan ko may ma chance.
Xam nga tey loo gis ay respect la. Tey bu ma ñëwoon di këtër këtër ñëw di songandee moom fii, damay wàcc sax sama bopp. Manuma lu dul ñëw ñaan ko chance mu may ma chance parce que bal bi si kaam la ne.
Ndeysaan.
Comprendre nga? May xëccoo pour dugal ko moom muy bañ. Lenn laa ko man ñaan ko chance mu may ma chance, te xam naa ne am na xoolu may ma chance.
Ndeysaan.
Man am ma problème mu adversaire de, ay problème mu promoteur laa am.
Problème wu ah.
Promoteur laa am. Billaay wallaay.
Mais instant bi ñan ñoo fi des? Ndax Quench barki démb da nga def sortie, gaa yëpp ne da ngaa war a bëre, choisir la ay adversaire, ñi ngi naan mën ngaa xaar Sokh ak Jackson, mais yow dang ne instant bi ci kaw nga jëm.
Si kaw laa jëm, tollootuma pour maye chance, dama toll pour ñu may ma chance.
Aha. Aha.
Gisoo la déggee dama kaa ñaan chance, mu ne dina ma may chance.
Ndeysaan. Aha.
Bu fekkee sopp gi mu sopp sëñ Babacar dëgg la si moom, dama may chance añ ma sabatas mu naan ndox mu sedd.
Mais tey Modou Anta ak ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye 2, vainqueur bi moo Quench du combat.
Waaye déggoo li ma la ñaari adversaire yi bëre mënuma si bañ kenn.
Ndeysaan.
Déggoo kii daana kii daanu yëpp mënuma si bañ kenn, dëgg la Yàlla bëgg.
Aha.
Daaw ma leen palmarès, ëpp ma leen di victoire. Comprendre nga? Mais làmba ji day tijjeeku si côté yëpp. Comprendre nga? Du Alioune Seye kese wala Modou Anta wala beneen mbër wala beneen.
Diène Kaïré Zarko.
Comprendre nga? Yooyu yëpp ñooy samay adversaire lañu. Làmba tijjeeku na si sama si man si côté yëpp. Mais boo gisee may daw di xëccoo Lac de Guiers, xam naa ne daan Lac de Guiers moo gën a rëy titre roi des arènes.
Li daan nga wax loolu?
Te kii xam naa ne bu ñu doon bëre damay dem reyante ak moom lu ma Yàlla may ma jël.
Ndeysaan. Kon ñeme ngaa songu Lac de Guiers?
Déggoo ma de? Waaye si tànk yi laa jëm. Lac de Guiers gisaguma ko mu mbot, si tànk yi laa jëm.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais tey nan ngay gisee wax ji ñuy wax Lac de Guiers du bërekat, du ndaanaan, Lac de Guiers daa war a bàyyi?
Non tamit loolu man mosuma si ànd. Parce que tey bu fekkee dañ ne du mbër du bërekat, te ba tey gars yi fi dooni mbër yëpp jàppante nañu ak moom ay gaño te kenn daanu ko si. Comprendre nga? Tey boo xoolee combat ma Siteu mu métti, ñëpp dañ ko jox favori na moo man moo ëpp doole. Mu ñëw Siteu rësé, mu gagné ko par décision arbitre. Loolu moo tax ñuy kaas. Mais bu fekkee ne dëgg rek la Yàlla bëgg, koroog Lac de Guiers li mu bëre sax moom si carrière am bëreegu ko. Lac de Guiers di doo di fekki mbër, loolu Lac de Guiers mosu ko bëre si carrière am. Mais ñun Siteu lañ faral, buñ sañoon Siteu day daan Lac de Guiers ba mu jaaxaan toog si kawam yëkkati ko. Mais Siteu boo xoolee amul fenn fu mu dépassé Lac de Guiers. Mais li si ginnaaw man samay fan sa bu ñu tooñee mbër ma samay fan sa la, mais man mbër mi du ma tooñ mbër. Comprendre nga? Nit ñi nag dañuy sopp nit bay wax si mbër ma beneen safaan. Mais muy si commentaire yi ma koy ñaan, commentaire yi nga xam ne bu ñu defee vidéo ñooy ne suuf di commentaire, ngir Yàlla nañ commentaire xas wax lu ne, mais bu ñu saaga nay ànd ak respect. Parce que ñun mbëri ñooy mayante xaalis te teg si mbër moo la si seet, boo si xewlee mbër mi ñëw sa ngénte nga bàyyi loo ko jàppaloon. Bu paree Siteu day dem seeti Lac de Guiers, Lac de Guiers day dem Siteu seeti Siteu, ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi. Gis nga làmba ji da ngay bëree mbër mi ngeen di reyante, boo leen paree da ngeen di déggante. Man Lac Rose chaque jour maay déggante moom. Comprendre nga? Xaadim Ngom bi yaayam gaañoo maa ko njëkk a woo jaal ka. Est-ce que comprendre nga? Papa Dia bi ñu bëree bu pare dama laa woo nga jox ma ka.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lamb ji lépp respect moo ko lal. Comprendre nga? May ñaan Lac de Guiers, maa la koy ñaanaat chance. Lac de Guiers chance. Amaatuma beneen objectif. Gars yi dañ naan dañ may sax dem ma si biir mooy loolu.
Mais Quench, ndax bu la mayee chance, li Siteu échec mën nga ko réussir yow?
Bañ a réussir. Non, Siteu du question que échec sax, man bëgguma dégg échec. Xam nga lu tax? Ñun dañuy dem ba fàtte Yàlla. Gis nga bés lu sa xew rek, Yàlla loolu la namoon. Loolu noonu dootul ñëwati, boobu bés romb nañu, dootul ñëwati. Noonu rek la mën a am. Boo si waxee tamit yaa si des, te bés bi noonu lay mel. Comprendre bi? Mais man dama na gëm la de, gëm ne mën naa ko daan, moo tax ma sañ ka laaj. Barke Serigne Babacar, barke Serigne Babacar laaju.